Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaju benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56, ci ñi bëgg a bind seeni doom wala ñu bëgg leeral ci daara ji. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu jëm ci tawat ji nga xam ne nii dafa lëmbee jamono yi ñu koy wax coronavirus, te muy tawat joo xam ne ni jaaxal na àdduna lool. Waaye ab jullit nag moom warta amu jaaxle, ndax sun borom tabaraka wa taala waajalal na ko ay ñaan. Sun borom digle na ci ñaan, dafay farata ci ab jullit, ndax sun borom moo ko digle ci alxuraan ci barab yu bare bare bare. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci ay ahadis yu bari it ne ab jullit lenn rek la am ci lu muy defee def ak jalbu, lu muy jañee ko ñoddi, muy ñaan. Waaw, adduwaaxu silaahul mu'min, ñaan mooy ngannaayul jullit. Woykat ba it wax na ne ci ñaan rek ci lu sun borom di soppee ay balaa, yaakaar gi ñu koy yaakaar it ci la ñuy joxe ay xéewal. Fa bi du'ain yasriful balaaya wa bi rajain yujilul ataya. Te tawat ji dafa doy waar lool te mën a law lool, rawatina sunu mbokk yi nga xam ne ña nga ca diwaanu Italie wala ci diwaanu Europe, fu ñu fi mën a nekk rek, wala ca Asie, fu ñu mën a nekk rek, ñu bàyyi xel ñaan yi. Di xamle ne ñun moom waa Kër Sëñ Tuubaa, dara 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 lu ñu tumuranke ci luy jariñe àdduna ak àllaaxira, ci luy jañ ay balaa ak luy ñoddi ay xéewal amut. Lépp suñ Sëñ Tuubaa waajal nañu ko ba mu jekk. Kon nag nañ def ñaan mooy sunu ngànnaay. Ah, ba ci njëkk moom mooy ab jullit, Sëñ Tuubaa day wax ci Masaalikul Jinaan ne ku julli suba ba noppi wax, maanaam boo jullee suba ba noppi rek daal di wax bismillahi rrahmani rrahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, nga wax ko 10 yoon gannaaw julli suba gu nekk. Nee na sun borom dana la fegal mbooleem musiba yi ak balaa yi ak mbas yi. Yam lay fegal yee ci gën a tuuti mooy siti ak ngaana, te ku ne xam ne ne coronavirus moo gën a rëy siti ak ngaana. Kon loolu dafa naa yomb naa matal. Kon kenn ku nekk boo jullee suba nga wax bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 10 yoon. Ba tey it am na bayit wu nekk ci jës bu woo xam ne nii képp ku koy faral di wax, sun borom dana la musal ci mbas, musal la ci balaa, musal la ci xeeti tawat yi, ba lum la jege-jege mën na laa bañ a laal, incha Allah. Muy ximal afisil maanihi Yughni anil madaafi'i li kulli abdin xaashi'i yatlubu xayral xurumi. Mi ngi ci jës bu. Am na it xasida goo xam ne ni Sëriñ Tuubaa da ko bindoon ngir ay balaa dafa xewoon lu mel nii ba sonal nit ñi ba yóbbu ñu baree bari. Bi sëñ Bay Jaxate ñëwee Njaareem nag, ñu wax ko ko, fekk sëriñ bi jamono yooyu dafa tëju woon ba kenn mënu ko gis, waaye balaa ba sonaloon na nit ñi lool. Sëriñ Bay Jaxate daal di koy ayu, daal di wax ca kaw. Bi sëriñ bi déggee lii nag la daal di génn àndaale xasida gi, ndax sëñ Bay Jaxate kat dana ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex, tinul ñëpp, yow boo tinoo Yàlla tin, te nit ñëpp a ngi yox yoxee kay ragal, jógal rambu mbaa gëm yi dem nit ñi bon. Bu ab sàmm nee cell nit ñëpp jeex, bu ab sàmm nee cell jur gépp jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon. Ba nuy dëdde kër baay ak ndey di ñëw wut ak mucc a tax mbaa lu nuy wut si kon. Kon dafa mel ni moom da ko njëmbeelu, daa wax ak moom dëgg. Waaye sëriñ bi ba mu génnee xasida ga mu génnaale, ma ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa haakum haasihi l abyaat shifaan min kulli daa wa xisnan asinan min makaayidi jamihi l aada. Daal di koy tàmbale yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari. Kon kuy laajte xasida ak yaa rabbi bil Mustafa yomb naa am. Juróom-ñaari bayit la yoo xam ne ni bañ ko ba mu ko génnee, bañ ko jàngee ca la mbas ma jeex tàkk. Yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal xadari alayhi salli bi taslimin bila adadin fil ali wa sahbi wa asimna min addarari xut ummatal Mustafa amma yajurru lahum siwal ibadati wa asimhum min asharari wasrif li gayrihim shaytaan fi abadan wal takfihim kulla ma yastu min albashari wal tasrif daa an mardal jamihi bihi wasrif lahum mujibaati al amni wal bushari wajal quluba sawil islaami fi amanin wal takfihim kulla ma yufdi ila al xarari wa salli daban bi taslimin alayhi bi man lahum tamaw wal tajid bi safi wa durari. Xam naa danañ ko monté boole ko xikma bi, bind ko tamit ci mbindum càmmooñ, ndax ñi nga xam ne ni arab bi yebuñu ko ñu mën koo liir. Danañ ko publier tamit ci mbindum arab bi, ñi nga xam ne ni jekku nañ ko ñu mën koo liir. Ku ko mënta jàngit nga jàngloo ko ku ko mën a jàng, mu fasal la ko, mu fasal la ci, fasal ci itam sag njaboot. Incha allahu ku ko jàng suñ borom dana la aar, dana la sàmm ci balaa ak musiba, rawatina tawat yi lëmbe jamono ñu koy wax coronavirus. Kon ñun mënuñ ci lu dul ñaan, ndax loo xam ne nii kat daanaka mën naa dal nit ki te du xam ne dal na ko, ñim nekkale duñu xam ne dal na ko, lu dul da koo xaw a gaañ wala mu xaw ko yóbbu. Kon loola la ciy musle dëgg-dëgg mooy ñaan. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mi dara tawul mu soppi balaa yi, soppil na ko ay xéewal, te fu ab jullit mën a nekk mu musal leen ci ak lum leen jege-jege, te dindi ko tamit ci jamono, ci àdduna, musal ci ñëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi alquran, barke bi Cheikhul Xadim. Ñoo ngi santaat mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, rawatina waa association bi ñiy def seen dara ci liggéey bi ak bonne volonté yi nga xam ne nii bëgguñu sax ñu joxe seen tur te ñi ngi barkeelu ci daara ji. Ci ñoo ngi leen di xamal ne itam mi ngi yokk bu baax a baax, ba dañu ñaan mu doon ay daaray daara ba daj Sénégal, ba daj àdduna, te mu doon liggéey boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana ko nangu ci barke Cheikhul Khadim, ndax Sëriñ Tuubaa lañ ciy liggéeyal. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.